الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit ñi, nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di ziyaara, nu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Ñu nuyu suñu technicien yu baax yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, muy Cheikh Abdul Aziz ak Soxna Aïcha. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla dolli leen jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci troisième numéro bi ci sunu émission bi ñuy def ci waxtaanu koor. Tey nag ñu ngi ñëw ci ngëneelu koor ak yi nga xam ne aji woor ji dina ko jot ci ay teranga ca yawmal qiyaam. Nga xam ne liggéeyal Yàlla, doomu aadama bu ko defee, maanaam bu fekkee ma ngay dund, amaana du ci yëg lu bari, waaye bu demee ba génn àddina, dem ci barzak, ci lay xam ne liggéeyal Yàlla dong nga am solo. Ñu ngi jëlee ci xadis bi nga xam ne ku ñuy wax Sahl moo nu ko nettali. Mu ne: an Sahlin radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan, yadxulu minhu saa'imuuna yawma alqiyaama, laa yadxulu minhu ahadun gayruhum. Yuqaalu: ayna assaa'imuun? Fayaquumuuna, laa yadxulu minhu ahadun gayruhum. Fa iza daxaluu ughliqa, falam yadxul minhu ahadun. Muttafaqun alayhi, rawaahu albuxaari wa Muslim. Mbokk jullit ñi, ñu ngi jëlee ci saxaaba bu tedd bi ñuy wax Sahal, yal na ngërëmal Yàlla nekk ci moom. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, mu ne nekk na ci biir aljana bunt bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee Rayyaan. Mu ne bunt booba ba nga ca biir aljana. Mu ne bunt booba ña fay dugg yowmal qiyaam mooy ñi nga xam ne daan nañu woor ci àddina. Kon képp ku doon woor ci àddina, kooka Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci làmmiñu yonente bi ne kooka mooy dugg ci bunt booba nekk ci biir aljana, ñu koy tuddee Rayyaan. Mu ne nag amul kenn ki nga xam ne dina dugg ci bunt booba lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woor ci àddina. Kon loola ñu jàngee ci nit mën naa dugg aljana Waaye bunt booba daal, bala mu ca dugg, foog mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woor fii ci àddina. Mu ne borom bi dina wax yowmal xiyaam: ana ñi doon woor? Yàlla day wax ne: ana ñi doon woor? A bu waxee loolu, ñi doon woor ñépp jóg taxaw ne ñu ngi nii. Yàlla ne ñoo ñépp nañu jaar ci bunt booba dugg fa, mooy bunt booba ñuy wax Rayyaan. Mu ne nag keroog kenn du fa dugg ku dul ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woor. Ñi doon woor rekk ñoo am sañ-sañ dugg ci bunt boobu. Bu ñu demee nag dugg ba jeexal, Yàlla digal ne nañu tëj bunt bi. Mu ne nañu tëj bunt bi ndax amul kenn ci doomu aadama yi ku fa war a dugg ki nga xam ne bokkul woon ñi doon woor ci àddina. Xadis bi muy xadis bu yéeme. Kon xadis bi mu ngi ñuy wax njëriñ ak ngëneel yi nga xam ne kii woor fii ci àddina dana ko am ca fanu jëm. Ñu ne bunt booba bu ñu xasee ba dugg ci, borom bi subhaanahu wa taala dina jox kenn ku nekk ci ñun mu naan, naan gi nga xam ne bu ko defee dootul mar abadan. Mu ne am na ndox bu ñu fay jox nit bu duggee ci bunt booba day Rayyaan. Ndox mooma, man shariba lam yazam baadu abadan. Ginnaaw bu ko nit ki naane, dootul marati abadan. Mbokk jullit ñi, yal na nu Yàlla dugal ci bunt booba, yal na nu Yàlla nàndal ci ndox yooya, yal na nu Yàlla nangul sunuy koor, yal na nu Yàlla jéggal sunuy bàkkaar. Ngeen àndoon ceeg seen mbokku al imaam Muhammad Aliyun Diallo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.